Jërë ngeen jëf mbokku internetu Actubuzz, ñu amati li nga xamante ne mooy mbégte kontaante, ñu amati mbégte bi nga xamante ne tamit di dalal ki nga xamante ne mooy Sëñ Cissé. Sëñ Cissé, tey ñu fas yéene waxtaan moom tey ci lu bari ci li nga xamante ne mooy ci actualité jaam yi ak li nga xamante ne mooy ci coono bi nga xamante ne doomu aadama yëpp dañu ko soxla ci moom. Mais tey nag dafa am beneen anam tey bu ñu fekkee Sëñ Cissé tey. Tey nag dañuy ñëw tey pour am leneen loo xamante ne tey ci côté xam-xam lu Sëñ Cissé tey di fas yéene génne di ko wan li nga xamante ne mooy doomu aadama yi. Damay bañ nag yeneen sëriñ si gis mu teg lekket rek ak yëf rek nga pirate, nga ne xaaral ma def ni ko Sëñ Cissé defee. Lii nag leneen la lii, waaw, bari na ci pirate ci xam-xam. Sëñ Cissé, ñu ngi leen nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Ñoo ngi nuyu ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basiru, Yàlla yàggal ko fi lool te mu wér. Noonu leen def di ñaanal tarixa yëpp, Tijaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, ñëpp noonu leen def, Yàlla defal leen fi jàmm, ñu yàgg fi lool te wér. Gàmm gi ñuy jëm si, Yàlla defal ñu ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Noonu leen def ñaanal waa bitim réew ñëpp, sun yaay yeeg sun mag yeeg sun rakk yeeg sun doom yeeg ñëpp ña fa ne, Yàlla defal leen xéewal ak teraanga ba ñibbi si jàmm ci seenam réew ci barke Seexul Xaddim. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di masawu ñëpp, di jaare ñi nga xam tey jii nii ñoom ñoo am ay mbokk yi faatu, ñoo leen di ñaanal bu baax, di jaalewaat imaam Moustapha Guèye, nga xam tey jii nii imaam boo xam tamit imaam boo xam ni wax dëgg Yàlla nitu diine la. Ñoo ngi ñaan Yàlla suuf ay si kawam, suñu borom taas ñu ci barkeem bi ak Seexul Xaddim.
Sëñ Cissé, tey nag ñu fekk la tey moom dugguma si mbirum seet ak mbirum kii, xam naa ne tey daal ñu fekk la ngay def benn càngat. Lii ci lan lay dox fi mu ne nii ci li ngay def nii tey? Parce que gis nañ ne tey nga teg ñaar benn leket bu am ndox, jël beneen leket bu ndaw dugal ko ci biir mbir mi. Tey lii lan la, ban mbir la ci lii?
Xam nga abu, daanaka tey danga maa fekk sax ci ab liggéey.
Waaw.
Moom moo tax ñu kii ko, wante gis nga lii ñuy defar moom ci wàllum wërsëg ci lay doxe. Gis nga mbir mi nii mu toll nii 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 nii, lii ay million la laa koy weccee ko. Waxuma la ay junni de, waxuma la ay 10 000, ay million laa koy weccee ko. Pareeguma ci nag, maa ngi ñëw. Gis nga lii, bu ma ko fanaanalal fii, bu ma xëyee suba du ma ko fekk. Gis nga ko ci biir ndox mi ni mel ni lu niin.
Waaw.
Gis nga ko.
Waaw, ndox bi changé na.
Te garab la rek, sunguf la ak bagage yu ma ànd. Wante bii day dox ci wàllum ubbikaay gu am doole, ubbikaay goo xam ne gis nga ko fii ma ko tegat nii sax, jinax yi ñoo ko bënnee nii ba commencé gaa lekk, te fa ma ko denc ni mu sore. Wante fu mu mën a nekk rek, jëmmi rab yi ci boppam, rabu àll yi ci boppam da leen di xeeñ. Buñ ko jigee da leen di xeeñ. Bu ko defee lii damay mujj sax jël butéel sol ko ci, tëj ko. Mu doon loo xam ne day dox ci ubbikaay gu am solo. Nga xam tey jii nii lii sax yombul nga koy gis ci sëriñ si.
Waaw.
Nga xam ne tey jii nii limu xaalis bi tey laa koy booleel. Léegi bu ma jëlee limu xaalis bii dugal ci biir, gis nga limu xaalis bii may jël dugal ci biir, nga xam ne lii ubbikaay kese ci lay dox. Gis nga abu, lii giñ naa ko Sëñ Tuubaa may yaakaar, képp koo xam ne def nga ko bis bi, barke Seexul Xaddim Mbàkke, boo ci amul xaalis, foo ma gisee ne ma xaj baa ngi noonu lii nii.
Ah, yéeme na.
Wallahi alxasim, dafa nekk ubbikaay goo xam ni sama bagage yi bopp la. Man sëriñ si, sama bagage yi bopp.
Say bagage bopp.
Samay bagage yi bopp la. Waaye sama bagage yi bopp nag teewul dinaa ci defal ay nit ci kaw ku ko jar. Wante lii képp koo xam ne yaa ngi koy def da nga mos. Damay gis ay sangat yoo xam nag damay dégg sëriñ si naa boo ci defee 100 000 wala 1 million, balaa at mee jeex di nga am lu ko ëpp. Bii ajewul at bii boo ko defat nii nii nii, bu la neexee kayitu 10 000 francs bi rek nga jël def ko ci, sotti ko ci biir, sangoo ko weer 10 000 francs yi, boo paree nga dem jaaye ko. Maa jël xaalis bu bari bii, lu mu bari sax ci lay gëne, wante maa jël lu bari li def ko ci. Wante bii képp koo xam ni def nga ko si kàttanu Yàlla moom, wërsëg moom suñ borom dina la ko may moom. Waaw, da ngay toog chaque jour moom da nga mos moom, da nga mos lu takk te doo mosantu lu takku ngay mos. Caaxaan nag taxul ma ciy ñaan. Lii nga gis sama yëfi bopp la, sama jëmm ji ci la jëm si. Bu ma paree maa koy xëppoo ci sama jëmm ji, maa koy sangoo ci kàttanu Yàlla. Léegi nag lii lim la làmbool moo bari, garab gi lim làmbool ci boppam moo bari. Nee naa la garab gi bu ma ko tegoon fii ci room bi, bu ma ñëwaatee 30 minutes wala 15 minutes du ma ko fekkaat, ndax ñu koy soxla ñoo bari. Garab gi jinne da koy soxla, jinax yi dañ koy soxla, mboote ñëpp dañ koy soxla ngir di ko lekk. Waaw, kon secret bu yéeme moo ngi ci moom laa lay wax, ma ne lu tuuti lii ak mbuus la ba mu fees. Wante yenn yi sama jëmmi bopp la, yenn yi samay nit yoo xam ne ñii ci yeneen i mbir ci la ñuy dox, ñoom laa ko defal ba mu des lii. Man la lii rek.
500 000 may la ko, 1 million may la ko, lu tuuti lii, ndax li nga ciy gañe moo ëpp 1 million. Yii moom yi nga ciy gañe moo ëpp 1 million. Mu mel ni lii ubbikaay gu am solo la. Buñ paree ci ubbikaay gi, dañ leen di waxaat geneen ubbikaay goo xam ne gu am solo la, Abu, nga xam ne tey jii da ngay jël lii tege ne.
Waaw, tey moom ci mbiru ubbikaay yi tey ci lañ ñëw tey.
Dama leen di wax loo xam ne yombul nga koy gis ci sëriñ, di leen wan ay ñaan yoo xam ne yombul nga koy gis ci sëriñ. Coow li bari na, sëriñ si ku nekk ngay génne di wax, ku nekk di génne ay sunguf, ku nekk di génne ay yoo xam ne am yoo xam ne, wante nungul naa leen seen xam-xam, wante dama lay wax ni la daanaka ni ngay gisee tiisi yi am qualité, ma gën sama tiisi gën a nekk sa tiisi qualité, noonu la ñaane melante. Wante dama leen woon chaque jour ñaan goo xam ne barki Seexul Xadim da ngay dugg ci internet bi suivre sëriñ sépp, doo ko gis fenn fudul fii. Nga xam ne ñaan yombut. Bii nag Abu ci ubbikaay lay dox. Bii bu la neexee nga sangoo ko waxtu guddi, waxtu guddi, waxtu guddi, muy sunguf si. Buñ gis nag sunguf rek bëgg kaa def.
Dëgg la, waaw.
Ndax ba na ñoo xam tey jii ni lu dul xaar nga def émission rek ñu piraté ko.
def benn affaire rek
Yombut a gis nga gis saafara boo xam day ànd ak meew.
Waaw, bariwul de.
Bariwul de.
Waaw, lii moom Waaw, meew mi ci la jëm.
bariwul de. Meew mi ci biir la jëm. Yombut. Gis nga ko, xam nga yombut. Tey jii nii nga jël saafara boo xam ne ci meew, ci meew moo xam meew, nga gis saafara boo xam day am meew. Yombut. Boo paree noo koy def? Xorom ko bam saf-saf, xorom bam saf-saf.
Xorom de lu mu bokk lu mu neex.
Day neex, day neex. Gis nga bii moom it dafa nekk ubbikaay goo xam ni moog bee xaw na noo wuute ay mbir. Bee ubbikaay kese la, wante bii day dox ci wàllum bayra.
Waaw.
Day dox ci bayra, mooy foo nekk fu nekk nit ñi safoo la, foo nekk fu nekk nit ñi saxoo la, foo nekk fu nekk nit ñi bëgg la, am ci yow cofeel gu mat sëkk te duñ ko tey. Wante bayra kese boo ko amee te amoo ubbikaay, daanaka amul njariñ. Moo tax bii dafa ànd ak bayra ak ubbikaay. Donte bayra ak ubbikaay benn lan, wante des fois bayra mën na ëpp doole ubbikaay. Bayra mën naa ñëw ci nit ki am doole lool ci doomu aadama bi, ba pare xaw a tëj buntu wërsëg bi. Bii nag day dox ci wàllum bayra ak ubbikaay. Bii nii képp koo xam ne tey jii ne say mbir tëje na, wala tey jii nii nga soxla ubbikaay wala nga soxla bayra bu ànd ak ubbikaay, boo ñu wooyee buñ la defalee lii, lii lépp sama bagage yi bopp la. Yombul nga koy gis fenn. Sëriñ si bari nan, wante yombul ngay gis ñaani mel nii. Man daanaka du ma gaaw a génne ñaan, bu ma génnee ñaan man ngaa dund ba dee doo ko gisaat fenn fudul ci man. Voilà, lii moom doo ko gis. Meew moom fan nga ko daan gisee? Muy ci mbër yi ñu ko daan xëppoo noonu. Foofu rek nga ko daan gisee. Wante tey jii ni lii dalay leer ne sunguf sim àndal duñ ko tudd, ndax pirate bi bari na, wante taxul ñu mën a xam sunguf sa. Muy xorom la àndal ak sunguf bi ak meew. Te gis nga meew, meewum nag moom la. Xorom si gis nga nem dem. Kon lii képp koo xam ne am ngay jafe-jafe, moo xam wàllum umute, wala tey jii nga bëgg bayra, wala say mbir, say jafe-jafe kii bépp, buñ la joxee sangat bi nga sangoo ko, bu soobee Yàlla say buntu yëpp dana ubbeeku ci kàttanu Yàlla. Sangatu xaas gi rek damaa jëleel ay mbiram. Bee moom giñ naa ko Sëñ Tuubaa Mbàkke, bis bi nga ko sangoo, boo ko sangoo woon guddi, boo xëyee suba mbir yi commencé dox, da ngay am moom. Giñ naa ko Sëñ Tuubaa ma yaakaar moog bii ñooyam. Kon Abu, mu mel ni tey da ngeen maa fekk ci sama bagage yi bopp. Mu leer na lii moom samay bagage yi bopp la, wante teewul li may defal sama bopp moom laay defal nit ñi. Li may sangoo moom laay defal nit ñi. Bépp client boo xam ne tamit jox naa la saafara, na la leen saafara soos si laay sangoo man Sëñ Cissé. Loolu yombut. Sëriñ si nag bari na ñoo xam dañu jël saafara ber ko ne ñii client yii seen bopp bari na fi. Léegi nag da lay leer na loolu ak njort war na ci am, ak ñaaw njort war na ci am, ndax bu doon li ngay def wóor na, da ngay jël ci li ngay laal di ko joxe. Li naa mbubb moo natt jotu la nga bëgg kaa nattal sa moroomu nawle, loolu du as gor. Kon tey jii dama leen di présenter li nga xam ne tey jii nii mooy sangati wërsëg yi. Bii di sangatu wërsëg bu ànd ak bayre, bii di sangatu wërsëg kese. Beneen bi ci topp muy di leen wax ne dama am ñoo xam dañ may demande wàllum kaaraange. Ma leen di demande ndomb goo xam ne tamit yombut a gis.
Ndomb gi ci lu muy dox si gis naa mu am ay petaaw yu bari, te ñaata gaw la?
Lii 34 pitaaw la, am ab dërëm, lii ci biir ab dërëm la. Lii 12 gaw la nekk. Abu, lii dafa boole Kaaraange, ubbikaay, bayra. Kaaraange nag bu ma ko waxee lépp la matale. Nitu guddi, rab, jinne, làmmañ ak bët ak ku lay pexeel. Giñ naa ko Sëñ Tuubaa Mbàkke, boo ko amee ba boo yow nga mucc, jërutul ngay sangu laa la wax. Sart yi muy àndal yi ma la ciy teg rek na nga ko tegoo, mooy lenn rek lay bañ, muy nga takk ko tëdd di tëdd di mooy Yàlla. Mooy ngay tëdd ak sa soxna wala tey ji ngay tëdd ak ku la lewul, sobe daal lay bañ. Mooy ngay tëdd di sëy. Loolu kese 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 lay bañ. Wante bii dama lay wax ni la boo ko doon takk sax, boo ko doon takk di génn, bul takk duus gaw yëpp ndax day metti. Ndax dafa am bayra bu am doole bu ci nekk, am ubbikaay gu am doole, ndax xaal dërëm moo nekk ci kii, moo nekk ci digg bi nii, pax bi nga gis dërëm la. Mu mel ni boo ko takkee tey jii duus gaw yëpp dana mette gaw, mbelli mbelli ji wax ji dana mette gaw trop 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 sax. Daanaka rarement laa koy jox nit ni ko takkal duus gaw yëpp. Bii gis nga boo ko takkan tey jii ni wàllum police gi yëpp nga yor lu ni tere, yor loo xam te dañ koy làq, bés boo ko takkee da nga mucc ci ñoom. Bis boo ko takkan tamit da nga mucc te ay douanier. Gis nga moodu moodu yi nekk bitim réew sax di jaay am problème police, police di leen jàpp di leen dàq. Képp ku ko ci am tàggoog moom, barki Seexul Xaddim, bu la neexee nga yor lu nuy tere nga dugg seen biir, billaahi wallaahi taala duñ la jàpp. Lii du ay caaxaan, moo tax defaroo ma ko ci lu yomb.
Waaw, tey gis naa ngay génne.
Defaruma ko lu ci yomb, dafa jot pour may leeral, ndax damay gis ay xam-xam yoo xam daanaka tegul fenn, moo tax ma leen di wan ni leen xam-xam ba léegi moo ngi fi. Wante gis nga lii bépp boo xam ne yaa ngi koy takk say mbir day dox. Muy ubbikaay gi ak bayre bi ak kaaraange. Ku lay pexeel moom du ko defati moom. Pexe moom képp koo xam ne moo ngi la koy defal, giiñ naa ko Sëñ Tuubaa aw yaramam du am jaam. Fet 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 yaram bi noonu lay def fet fet, fu mu tëdd day mel ni suuf si ni baxale gerte. Day mel ni moom lañ ko xëpp. Bu commencé nag da nga gis yaram bi futt di def ay futtantaan ni pitaaw yi ni saññ ci kii bi ci ndomba gi, noonu la futtantaan naa saññe ci yaram bi. Kon lii kaaraange dëggantaan la. Gis nga réew mi dana toll foo xam ne boo dul tooñ doo dugg ci yëfi jàmbur. Fexeel ba ñage sa bopp ba képp ku la laal ni wooy.
Dëgg la de.
Waxuma muy gañe de wooy. Te fexe am ubbikaay yi am doole. Ndax kaaraange kese baax na, wante ubbikaay da cee gën. Ndax di mus di musale daa gën. Mus di musale nag mooy ngay am xaalis ba pare di joxe, da ciy gën, ndax am na ñu la yaakaar, bu ko defee nga leen di musal. Wante képp koo xam ne yittewoo nga lii, am na loo xam ne sax waxuma ko ci biir vidéo bi, ndax am na loo xam ne xam lépp wax lépp baax, wante am na loo xam képp ku mu intéressé boo ma wooyee dinaa la ci wax beneen buuñaa boo xam ne yaakaar naa boo ko déggee bëgg lu baax dañ ko wut. Wante li ma leen di wax fii daal sama yëfi bopp la. Wante sama yëfi bopp nag ci laay defal nit ñi. Man duma koo xam ne damay beri sama yëfi bopp di beri yëfi jàmbur. Loolu daal laa am lu ma leen doon wax ci kaaraange. Ba ci sangati kaaraange yi am nañ ci yu am solo yoo xam ne bis boo ko sangoo ci waxtu guddi, képp koo xam ne def na loolu bon, barke Seexul Xaddim, muy njaago, muy joolaa, muy tubaab, muy keneen ak keneen, bu tëddee ba guddi dana gént yow sa jëmm ji. Wallahi alxasim, dana gént sa jëmm ji nga wax ko wax ju yéeme. Te bis bu dof dofloo ba continuer di liggéeyal, wallahi alxasim day faatu. Barke Seexul Xaddim day faatu. Am nañ ci xeeti galañ yoo xam ne fi mu nekk dafa sori. Galañ yooyu fi ñu koy jëlee mooy par exemple nga gas, nga dem ci armeel di gas ab bàmmeel ba jot ab reen foofu. Reen boobu nag daa am lu ñu koy jëndee, buñ ko jëndee ba daa am lu ñu koy booleel. Gis nga galañ boobu bis buñ dof doola ba jox la ba nga takk ko. Galañ boobu bu jox la ba nga takk ko rek, takkal sa ndigg. Ku la neex bul takk dara, takkal galañ bi. Ku la liggéey ku nekk fan suul waaja, fan suul waaja laa la wax, moom danañ ko suuli foofu. Ñin suule waaj dinañ ko suule moom ci lu dul yàgg, ci lu dul yàgg. Mu doon yoo xam ne tey jii kaaraange mën nañ cee wax yu baree bare bari yoo xam ne tey jii nii ëpp na. Ah, am na yoo xam ne tey jii nii buñ la ko liggéeyee muy kaaraange, barke Seexul Xaddim Mbàkke, ku lay liggéey jaan dana ko màtt. Xoolal mu nekk États-Unis, mu nekk Kirikoro, fu mu mën a nekk, bu la doon liggéey jaan dana ko màtt, barke Seexul Xaddim. Dafa am loo xam ne xam-xam la. Loolu may wax nag, secret boobu may wax, Saalum Saalum yi xam nañ loolu. Ba ci am na goo yoo xam sax ci jur lañ koy def, gétt. Bis boo ko defee sa gétt, ku ci sàcc ku nekk jaan dana ko màtt ci biir jur, ci biir gétt gi, du génn sax. Te jaan jooju bu la màttee mën nga cee jaare faatuwaale.
Kon mu leer ne da ngay xam ne xam-xam am na ba léegi. Te li mag ñi, li Yàlla daan may ca mag ña ba léegi am na fii. Yëfi mag ña ba léegi moo nekkan fii, moo fi nekkaat. Lenn moom moo ci muy tappale yi xaw a bari ak naafeq gi, innal munaafiqiina wal munaafiqaat. Yooyu donte daa bari, wante teewul du ñëpp. Wante li may xam mooy képp koo xam ne bëgg nga mbir yooyu, incha Allah bu soobee Yàlla boo ñu ci woowee rek dinañ la ci teg ci programme. Buñ ci déggoo ak yow, ànd ko ak yow liggéey la ko. Buñ ci déggoo ak yow tamit xelal la yoonu baax. Nee naa la man maa doon sëriñ boo xam ne ñi may waxal te nekk samay client xam nañ loolu. Képp koo xam ne seetal naa la bu ma la wërta faj, giñ naa ko Sëñ Tuubaa, dama naa la waruma laa faj, demal nangam ak nangam faj la. Démboo njaay moo ci mujj, giñ naa ko Sëñ Tuubaa Mbàkke, ki may woo bitim réew la nekk, te bu seetaan émission bi dina xam. Daf maa woo wax ma soxlaam, ma toog seetal koo par ne ko man de wax dëgg Yàlla du question dama laa ñàkkut a mën a faj, wante gémm lanc boo gis bu nekk am na gémmañ gum war a dugg. Sa xaalis boobu waruma kaa lekk, ndax bu ma ko lekkee posen lay nekk ci man. Wante bu ma sañante nga seet nangam ak nangam. Du ma ko tuddal benn tur nag, dama naa ko seetal ñiy dox ci wàllu nangam, seetal ñiy dox ci wàllu nangam. Waa ji bi mu paree mënu ndax amoo koo may boole, mën na ko wax dëgg Yàlla boole nit ak nit dafa metti, man du ma ko def. Wante seetal ku la doy mu ñaanal la. Man du ma proposer chaque jour doomu aadama sama bopp. Déedéet, man dama lay wax ne la demal ci ku la, bu ma la seetalee par dama naa la demal ci ku la doy mu ñaanal la. Mu ne ma yaa ma doy, ndax man nga ci dara? Ma ne ko ndem soob na Yàlla mën naa ci dara. Ñu jëflante, Yàlla def mu sotteeg jàmm. Bu dee doyuma la nga dem ci keneen ku la doy. Kon yaakaar naa kooku di jubóog moom dana yomb, ndax ku la seetal ba pare xëccu la andi la ci boppam ni la demal ci ku la doy mu ñaanal la, kooku loolu yombut. Te li nga may ñaan lo maa ko dàq ñaan ñëpp, wante dama lay won bàyyi la ak sa xelam bopp. Loolu mooy àddina. Anda ba na sëriñ sox buñ la seetal li ni profité mooy jéem laa xëcc seen bopp ngir ñaanal nit. Da ngay seer ci sa bopp li nekk ci yow, li nekk ci yow muy xam-xam bi, yow yaa ko mën a yilif, waane moom mun laa yilif. Te li nekk ci yow nit ñi ci boppam ñooy ñëw di ko sàkku ci yow, ndax xam-xam moo nekk ci yow. Donte ñoom xaalis lañ yor di fay, wante li nga yor moo gën a seer xaalis. Ndax tey jii nii nit ki bu wéradi woon tëdd fii nii, bu yoroon ay milliards, bu doon ñàkk milliards am yëpp wér moo ko gënal. Kon xam-xam bi nekk ci yow te nga xam mooy faj ki wéradi, kon yow yaa gën a seer xaalis bi, yaa gën a seer ki client bi ñëw di. Kon yow miy ñëw nag client fekk ci yow ak dignité gu mat sëkk, personnalité bu mat sëkk, wan ni ko man tiituma, rafuma, xiifuma, man bañ na ba boo ma joxee sa xaalis ay milliards bëgg maa sonal di ma fat, dama la koy transféré waat. Loolu yàgg na ci man, ngir man damaa xam sama jikko, xam sama doy waay, xam sama nattuwaay. Doonte xale laa wante teewul dama am lu ma bëgg ci sama bopp. Man bëgguma kenn yeb ma, te nee naa la bëgguma am sens interdit fenn ci àddina si. Damay bëgg fu ma neex di dugg, fu ma neex di génn. Noonu laay mel. Moo tax may ñaaxaat client ni leen nan gën a yeewaat bu baax a baax ci mbir mi. Sëriñ si tamit na ci client yi gën a ñaaxaat, ndax damay dégg ay sëriñ yoo xam ne daanaka damay dégg ñuy xaawi suturas doomu aadama. Te yaakaar naa képp koo xam ne yaa ngi jëflante ak sëriñ muy xaawi suturas doomu aadama, nga koy gis ci TikTok yi wala internet bi, jàppal ne kooku boo jëflanteeg moom tamit ak nga dégg ko ak nga ñàkk a dégg, sa jëflanteeg moom noonu la koy waxee ñeneen ñi. Docteur li mu baaxoo mooy mii gis nga sëriñ si di génn di mbell mbelli te toog ci internet yi wax, Yàlla xam na ne li ni lekk bay bajantu nag lekk na ko fuuf ni mugg ak moom. Kun mën a gis ci àddina gis nañ ku ko raw fuuf ni mugg ak moom. Yàlla daa baax sutura, wante saa boo xaawee sutura doomu aadama, suñu borom neen dinaa xaawi sa sutura. Te sutura suñu borom, xaawi suñu borom sutura moo ëpp doole fuuf sutura doomu xaawi sutura doomu aadama. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci innal munaafiqiina yooyu, Yàlla nañu Yàlla musal ci ñooñu nga xam tey jii ne mën naa laa wax ni la danoo xaw a réer te nunguwun ko. Wante li may xam mooy li may wax bay wax mooy te ëpp solo mooy nit ñi nan defarwaat seen bopp. Ndax danoo doon at moo xam ne ku góorgóorlu ku nekk da nga raw.
Waaw.
Ndaw ñi nan gën a góorgóorlu seen bopp, gën a defaraat seeni toogaay. Rawatina waa diaspora bi, dama leen a yërëm, ndax waa diaspora bi liñ am problème bi ñu am mooy problème mu sëriñ. Bari na sëriñ si toog fii, xaalisu waa diaspora bi leen tabaxe seeni kër de. Bari na sëriñ si toog fii, xaalisu waa diaspora bi ci leen jëndee oto. Bari na sëriñ si toog fii, xaalisu diaspora bi ci leen takke seeni soxna. Te liggéeyu lu ne de. Billahi wallahi taala, xam naa ci ñu bari ñoo xam ne dañuy toog ci télé yi mbelli mbelli ak TikTok yi. Wallahi la xasim laa li ma xam ci doomu aadama yu may kalaameeg ñoom, buñ xaman loolu war na noo soppeeku bu baax. Ndax nit ki yónnee la ak seet nga lekk xaalisam pare seetaloo ko di ko wan ne ko da ngaa jafe te jafe woo.
Nit ki di la ñaan loo nga ne ko mën naa kaa ñaan temps, laaj ko xaalis bu weex tàll 600 000, 700 000, ba pare lekkaal ni dërë ba pare. Loolu baaxut. Loolu képp koo xam ne yaa ngi koy def na la leen mujj gu rafet doo ko am. Te bari naa ñoo xam ne dan ma ciy sonal, wante képp koo xam ne danga ma koy wax sax bugguma nga may tuddal tur. Wante des fois client dana la woo sax junj la nga xam ne diw la.
Mais ci loolu laa ko duggee yow sax, sëñ Cissé, xam naa ñu tëjee foofu émission bi. Tey émission bi am na solo lool, tey faram fàcce nga lu bari. Damay gis ne que ni yow amoo xaritu sëriñ si, yow doo ànd ak seen sëriñ si. Yow fu ñu la fekk yaa ngi sa bopp, sa ruq nga toog. Yow fu ñu la fekk rek sa bopp nga nekk, sa liggéey nga nekk toog. Lan la duñ gis nga ànd ak yenn sëriñ si fii fu ne duñ la gis daal, lan la?
Xam nga Abu, man sama bopp moo ma doy, sama bopp moo ma ñor. Xarit am naa ko, mooy sama xariti démb. Xariti bees nag doy xarit, wante xariti démb laa am te ñooñ du ni sëriñ. Beneen bi doom mooy ab sëriñ wasila laa am, mooy ñaan. Loolu rek laa am. Boo gisee sëriñ si nga xam ñooy nekk ci internet di defaat di def ay coalition, seen coalition yi du dëgg. Ndax lu tax du dëgg? Lu ne fànn kenn du ko jeex. Gis nga ku ci am ak nit problème, commencé nga di ko xaawi suturaam. Gis nga fi ñaar ñu demante police, kee daan ko dunguru dem ban am problème police, nga gis xaawi sutura sa. Nga gis kee daan défendre kee, jikki-jikki ñu am problème mu commencé xaawi suturaam. Kon coalition yi, ànd yooyu ñu ànd du dëgg. Ànd xama lan la? Ànd di jéem a naxante seen biir, di dóor nit ñi, di tirñaa nit ñi, mooy ànd bi. Ku ci am ku fexe sa moroom la ñuy def, dañuy def lu gën a yéeme de, muy dañuy am client boo xam ne nit ki day liggéey ak ñoom, ñoom dañuy def coalition boobu. Coalition boobu nga gis ñu koy def di àndandoo doon benn. Dañuy gis koo xam ne tey jii Abu damay jëflanteeg yow, lekk la ba nga set ba ma sonn ba amatuma lu ma la lekk, ma jël paas la sama xarit bi. Sama xarit bi ànd ak yow, ànd ak man, ñu lay lekk te doo ko xam. Loolu moo war seen coalition yi. Moo tax coalition du yàgg. Koo ci gis muy tagg boppam wala muy maral boppam aw taat, buñ amee tuuti problème nga gis mu koy xaawi suturaam. Yaa defan lii, yaa waxan lii, wala yaa lekkan alalu diw. Kon nga xam ne loolu ànd yooyu du dëgg. Ànd yooyu du dëgg. Te beneen bi ci topp muy danoo bari ñoo xam ne ñoom dañuy àndante seen biir, wante ak ragalante la ak bàyyante xel ci la ne ànde. Bàyyante xel gi mooy ñàkk am xam-xam. Ba pare gis sa moroom di toog ci télé bi soli dara di xuppe di ŋàlleeku, teg ay kaamil ci ginnaaw wala teg ay weer di ñàng. Léegi ragalante googu nag ci la ne ànde. Boo gisee buñ déggantee da ngay gis commencé gis yoroo secret nangam, yoroo secret nangam. Mu leer na xam-xam yoruñu ci dara lu dul wax ju bari. Wax ju bari nii nga leen gis ñu jàpp ni ñooy defar seen, defaluñ seen bopp, dañuy roote di andi. Wallahi alxasim, man li ma xam ci réew mi bari na de. Moo tax kenn doyu ma ci pour ma ànd ak yow. Ku nekk nag na la Yàlla def nangu naa ko, wante kenn doyu ma ci, doo ma ci gis seeni programme. Sequma ak ñoom lu dul jàmm ak salaam, bañ na ba xaw ma ci kenn sax. Man li ma doy mooy sama bopp ak sama avenir, sama jëmmi bopp. Man sama jëmmi bopp rek a ma doy, leneen doyu ma. Ñoom ñii ñëpp ku nekk ka ngay àndal ak sama yoon nekku ci, wante man aw ma xarit ci ñooñu di fréquenté ak ñoom, di demalante ak ñoom, di dikkalante, aw ma ko. Wax dëgg Yàlla aw ma ko, ndax sama bopp ma yor. Ndax dafa doon lobby boo xam ne ñaareel client bu may woo, dafa am benn xew-xew bu jàll bu yàggut, ñoom ñëpp ñu daje ci. Nit ku mag ci réew mi woo ma ne ma sa personnalité de tey laa la koy gën a nangul, seede Yàlla ci tisile. Mu ne ma sa personnalité tey laa la gën a nangul ci àddina. Ma ne ko lu xew? Mu ne ko damaa gis tey lobby bi ñu doon wax, nga xam ne nit ñi ñu ngi ci def ab jàngat. Lobby boobu gisuma la ci, bu ma la ci gisan tey dama lay bàyyi. Ma ne ko lobby bon mu leera ma nangam ak nangam ak nangam. Ma ne ko man maa mag yooyu. Ma ne ko gis nga doon tuut tànk taxul nga amam xel. Nit mën na la mag fuuf nga ëpp kom xel. Famille roote fekk na naana nga fa ba ñëw. Ma ne ko loolu day am. Ma ne ko bari na ñoo xam dañ may demande naa ma lobby bi ngir Yàlla bul ci bokk. Muy lobby boo xam dañuy ànd di dóor, ànd di naxe. Te ku nekk am nga ñoom ñooñu, ku nekk am nga ay convocation police. Soit da ngay neexale convocation ba fay, soit nga fay boromam. Kon loolu dara àddina jëru ko. Kon ñoo ngi wàcce suñu kàddu foofu bu baax a baax. Di leen wax ni la Serigne Cissé ngi nii. Noob gi moom dama cee sonn. Daanaka temps yi ci la ma nit ñi sonale, wax dëgg Yàlla. Noob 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 noob. Ànd Yàlla baax na. Yàlla bari na sutura. Wante di wax ni benn message rek laay jàllale tuuti rek, muy ci coupe du monde bi. Équipe bi Sénégal yor, macha Allah. Wante gis naa ci loo xam ne tamit nan ko joueur yi maytu, muy liggéeyante seen biir. Wàllum poste bi. Ku nekk poste ba nga yoroon, sa morom jël na ko, nga bëgg kaa def ay liggéey, loolu baaxut. Sagam ñi fi nekkan góorgóor na ba andi coupe d'Afrique, kon ñeneen ñu bees ñi ñëwaat buñ leen xañ Di leen jéem a liggéey, te gis naa ci liggéey yoo xam ne bis buñ ci teel a jóg, dinañ ci liggéey joueur yoo xam ne tey jii nii blessure la ne am ci Coupe du monde bi, ay jafe-jafe la ne am ci Coupe du monde bi ak i réero. Te Aliou Cissé bis bu defarul tuuti mën naa am ay réero ak yenn joueurs yi, te joueurs yi ñoo koy defaat di ko liggéey te ngir ay poste yuñ bëgg. Ndam li bu ñëwee ñun ñëpp ñoo ko bokk, kon jërut ñuy def yooyu. Nan mel nan melaatan rek. Di santaan ñëpp, di ñaan Sëñ Muntaxa Basiru Yàlla yàggal ko fi lool te mbir. Noonu la ñaan tarixa yëpp, Tijaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, ñëpp Yàlla defal leen jàmm. Di ñaan gàmm gi ñu dugg ko bismillahi rahmaani, muy guddik Seydina Muhammad, nga xam ne tey jii nii dañ ci ñaanal, dañ ci sàkku di ci jàng ay kaamil, di ci jàng xasida, di ci jàng tey ay salaatu ala nabi. Ñoo ngi ciy ñaan lépp loo xam ne def nañ ko ci rek, suñu borom nungul ñu ko, fulal ñu ko, muy guddi gu gën ci guddi yi. Noonu leen def di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal mudu mud yi, sunu yaay yeeg sunu mag yeeg sunu rakk yëpp, Yàlla dafa leen jàmm ak tawfeex ban ñu biseeg jàmm. Noonu leen def di wàcc suñu kàddu. Lu jub ñun la, lu dëng lu nekk rek, lu jub Yàlla la, lu dëng lu nekk rek ñun la. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.